Ci noonu sax laay ñëwee ci li nga xamante ne mooy Oustaz Modou Fall, ndax defoon na ko fële nga xamante ne mooy TFM, mu jaral Sénégal yi bari génn di ko attaqué.
Waaw, gis nga, wax ci koo xam dafa neex. Oustaz Modou Fall télé boolewuñ de, ñooy ànd. Bi ne ànd boobu nekkuñu ay borom xam-xam. Ñoo dëkk Yëmbal, bokk benn groupe, sept personnes lañu. Ñoo bokk groupe, ñooy def tour, ñooy def lépp. Oustaz Modou Fall, Oustaz Mouhamed Mbaye, Ndiaga Ndiaye Jamil, Baba Diop, Pape Samb, Modou Sall, Saliou, ñun ñi ñooy ànd subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Ba tey lii xew-xew. Modou Fall nitu kersa la. Modou Fall xëy na nit ku ne ak ton waxam. Oustaz Hady Niass jàngaleem dafa dal. Oustaz Iran Ndaw àll lay jàngale. Oustaz Alioune Sall jàngaleem dafa daw dal. Mais Oustaz Taïb Socé jàngaleem dafa am àll. Ku nekk ak aalam. Yàlla mooy def programme boobu. Nit ni mu mel noonu lay waxee. Wolof nee na nit melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Am na droit gërëm ku ko neex. Mais nit ñi xëy na li mu wax ni ku mu naqari deewal wa xaw ma wala nga génn dëkk bi. Loolu la ñu jël rek ak yu baax yi mu def yëpp ñu fàtte ko. Wala ku mu naqari taala sa gazu maam nga toog ci. Nit dafay juum parce que nul n'est parfait. Mais Modou Fall ku bari kersa la. Modou Fall nit ku baax la. Modou Fall nit ku yaru la. Modou Fall nit ku tabe la. Xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais àdduna moo nekk loo xam ne tey jii boo juumee rek dootuñu la pardonner. Mais xam-xamam xëy na Yàlla ci loolu la ko sentir. Mooy tey amul kuy xëy Yàlla defal na ko boo xëyee te doo ko def TikTok. Man Modou Fall méthode bi muy waxee bu ma ci bëggoon dem waxee te maîtriser wu ma ko soof nit ñi. Ci boo xoolee sama si internet bi ci yonent bi laa ëpp lu may wax. Parce que damaa sentir ni yonent bi laa gën a mën a jekku pour wax ci. Moom actualité la gën a jekku pour wax ci. Mais nit bu juumee, lan moo ma gën a yéem ci Sénégal, Abdou Aziz? Abdou, est-ce que mos ngaa gis oustaz bu def sortie di gërëm benn oustaz spécial pour émission? Dama laaj rek. Comme tey nga xëy rek benn oustaz def vidéo boo xam ci oustaz Alioune Sall la ko def, ci jàmbaaram, ci xam-xamam. Oustaz yëpp dañuy toog xaar ku juum.
Waaw, gis naa yeneen oustaz génn après di ko attaqué.
Waaw, te man benn jour benn oustaz attaqué na ma. Ma toog ba ci yàgg mu vidéo ma, mu yónnee ma audio. Tontu waatuma ko ba tey, ne ma: "Oustaz, maa ngi jégal, damaa ne woon ci aar rek xas la." Après tontu ma ko ba tey. Am na beneen oustaz boo xam te ne daf ma doon dal ci sama baay Ahmed Khalifa bi mu ñëwee ci suñu plateau yi. Mais bi ma ko woowee téléphone, Tiwaawan la ne, daf ma xas, ma woo ko wax ak moom ci njëkk ak teraanga, ba tey ji daf maa sopp. Léeg-léegi YouTube, Facebook, nit saaga ma, ma dugg ci biir kontam, dem ci Messenger am, nu yonte ak moom, laaj ko numéro mu woo ko. À la fin day mujj daf may sopp sopp goo xamante ne parce que dama koy leeral lu mu xamul moom.
Dëgg la.
Te saa yu ma nit saagaa ci sama biir wax, diggante bi ma saagaa laay dem xool ci Facebook bi, période boobu bu ma saagaa lan laa wax. Bu dee damaa jum, ma rectifier ko ba continuer sama àdduna. Mais nañuy bàyyi xel ne oustaz yi ñu corriger dañoo bokk ci ñun. Mais bu nañu am grandeur gu toll ni bu oustaz defee lu baax ni mu leen jaralee. Man musuma gis oustaz yu def vidéo remercier oustaz. Te xoolal ñaata oustaz ñoo génn dal Modou Fall.
Bari na fi mu ne nii, waaw, ku génn dal ko.
Waaw, mais wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Xëy na nit bu la defalee teraanga na nga ko wax. Xëy na waxin wi moo xaw a diis ci nopp nit ñi. Waxin wi te léeg-léeg damay wax ni doomu aadama doomu aadama la, doomu aadama mala bu ne daf koy gane si. Léeg-léeg nga dégg ñu naan: "Xoole kii defee fi muus, xoole kii defee fu ginax, xoole kii defee fu xaj, xoole kii yëfu mbaam yi muy def." Ça veut dire que doomu aadama bu ne mala daf koy gane si. Mala bi la gane si jamono jooju rek, nit ñi nañu am rafet njortu ci yow. Te nag waxulu li naa si xos na nañ ñu waxal nit ñi lu baax. Man faruma kenn, faruma fenn. Boo gisee du may gaaw di gërëm, mooy mën naa liggéey ci télé bi, ëllëg sama wërsëg bu fi jeexee ma jëm beneen télé. Yàlla ni sama wërsëg foofu la nekk, donte benn bés laa fa doon liggéey, war naa fa liggéey. Waaw, bu ma attaqué waa presse boobu, ëllëg ma dem fa liggéey, lu may nduru? Te Abdou, ñun dañuy dund, ay ndaw lañu. Da ngay xool tey ku la mag 100 000 yoon mat la bàyyi toog ci télé, ñëw ci fo, bu subaa ñu gis ko ci diine. Ndeysaan, te kenn du ko xas. Te yow oustaz xalaatoo benn jour sa tànk ri tax jëm ci fa. Boo ko defee ñëpp wedd la. Te pourtant li ma war ci diine moo la war ci diine. Ma war sunu baay bi nga xam ne bu ko neexee mu dem ci caaxaan, bu ko neexee mu dem ci dëgg. Mais loolu moo bàkkaar boobu moo ko war. Mais ñun kenn duñu pardonné. Même bu ñu warul pardonné sax, nit ñi nañu xam ne ñii ñuy saagakat am na benn bis ñu bégal ñu. Te gis nga plateau yi ñu toog ci télé yi, du suñu xam-xam, du suñu jàmbaar, coobare Yàlla la rek. Am na ku la ëpp xam-xam koo xam ni chaque jour mu déposé CVM, mais jëluñu ko. Mouhamed Mbaye wërsëgam moo fi nekk, Modou Fall wërsëgam moo nekk TFM, Oustaz Pape Hann wërsëgam moo nekk TFM, Oustaz Assane Seck wërsëgam moo nekk TFM. Man Yàlla seede na ne amul ku ma soppul ci àdduna. Man ku ma gis muy wax diine sopp naa la. Bi ci des mooy Abdou Aziz, man pare naa simmi sama garam mbubb, tëdd ci suuf. Boroom xam-xam yi ci réew mi yëpp, ibaadu yeeg ñëpp jaar ci sama kaw jàll. Xam nga lu tax? Dama leen xoolee bëtu yonent bi. Al ulamaa u Warasatul anbiya yi, boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Moo tax ma leen di xoolee yonent bi. Boroom xam-xam yëpp, bu ma nit xasee, dama koy xoolee yonent bi rek, xam ni lu baax la bëgg ci man. Mais na boroom xam-xam yëpp di sagal seen moroom yi. Ba bu nu juumee, jot bi nga am ba woo caméraman bu mel ni Babacar, temps boobu noonu mënoon nga cee lijjanti numéro Oustaz Modou Fall. Mënoon nga cee lijjanti Oustaz Mouhamed Mbaye. Oustaz Mouhamed, ñu ngi lay ziar, man la diw. Masala nangam da nga cee juum. Nangam ak nangam la demee. Léegi WhatsApp xew na, Babacar. Photo passe ba mu nekk ci WhatsApp, yónnee ma ko. Ma xool ko, man it ma am oyof gu toll ni bu ma delloo télé ni Abdou Aziz de maa ngi koy gërëm, Oustaz Abdou Aziz bu Actu Buzz. Démb de wax dëgg Yàlla sama masala bi damaa juum, yónnee na ma ko, nangam ak nangam ak nangam la demee. Àdduna continuer. Mais jaru def vidéo di dal kenn. Wallaay Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko.
Dëgg la, dëgg la.